Ka ca des, naka ngay jàngatee ces nominations?
Bon, d'abord man dama jàpp ni Mohamed, ah, xam nga, chaque jour damay rappeler ni ñun nous sommes très bien placés pour wax ci fii ñu toll nii, parce que xam nga la moo tax veille élection yi passé, aar suñu élection wala mouvement yee ko dajaloo woon, man bokk naa ci ñi ko taxawal pour ay suñu élection am. Xam nga li tax ma indi loolu? Il faut que sénégalais bi, askan bi am fulla ju toll ni bañ chaque jour politicien bi di ko def loo lu ko neex, te heure bu bëggee def la mu war a def moom def ko te du yëgal askan. Loolu nag dañ koy yemale pouvoir ak opposition. Li ñu fi dajale tey dafa am loo xamante ni mënuma jàll ci loolu te duma ko wax. Xam nga, ñàkk a respecté sénégalais yi weesuwul. Wax naa ko temps yële, yaa ngi wax assemblée nationale ci respect bu ñu am ci ñoom, waaye ci it souvent bu ñu waree jël décision te seen parti digal leen, askan digal leen, ñu bàyyi askan def li seen parti wax. Loolu ñun chaque jour dañ koy naqarlu. Mais assemblée nationale bi boo xoolee génn comme ça ni mu wax ci lu jëm ci wàllu élection yi, am na dàq bu ci amoon, war a dàq élection yi, coow amoon ci ba parti yi fi nekkoon bëgg a dem élection génn daan ne loolu du dëgg du yoon, ba ñu saagante ci, ŋàññante ci, ba askan bi xeex amoon ci suñu biir. Ñu dem ba jógee foofu, Karim Wade nangoo jàmbale Ousmane Sonko, ñu fàtte loolu daane léegi Jomaay mooy Karim, Karim mooy Jomaay. Te loolu ñu weesu am na ay nit yu ci gaañu woon. Loolu lu muy wundu mooy il faut que politiciens yi respecté ñu, parce que xam nga la moo tax ñun lu tax ñu mën ko wax, Mohamed, xam nga mooy la Saa su yëngu-yëngu mësaan am, ñoom duñ mës a woote.
Mooy.
Ci ñun mouvement citoyen li ñuy ñëw làkkatu, ñu dugal lettre pour marche, ñu ñëw topp suñ ginnaaw wala ñu ñëw ànd ak ñoom xeex ko. Kon ñun tey bu ñu toogee gis dëgg, bu ñu ko waxul ay naafeq la.
C'est ça.
Beneen bi ci topp bokkoon ci li ñu waxoon veille élection yi, dama koy fàttali chaque jour parce que du ma ko mën a bàyyi mu jàll. Réew mënta jaar yoon fii ak justice ba amul dëgg gu ci lalu. Moo doonoon lan? Gars yi balaa ñoo falu candidat yépp la ñu waxoon fii ne leen ku ci falu amnistie bi nañ ci wax, parce que man mënuma gëm ni 80 xale dee, 80 bakkan dee, ay sénégalais dee.
Absolument.
Ousmane Sonko mii fi nekk moo daan woote, état bii fi jógee moo daan répressionné ñee ñi dee, ñan ñoo leen rey? Il faut que loolu ñu leeral ko. Nañu bàyyi bu ñuy ut ba jot fàtte ñun la ñu defoon priorité. Du dëgg du yoon. Benn sénégalais bu dee woon dañ ko war a leeral. Il faut que ñu wax dëgg, parce que mënuñu fi nekk taw ëllëg nit rey 1000 personnes après du mujj fenn, wala boog ku ci deewate yaa ñàkk fayda, sa askan mooy ñàkk.
Dëgg la.
Politiciens yi dañuy continuer di waxtaan, di demalante, di diggalante. La xewoon ba tey mooy xew, dara du changé, te loolu askan lañ koy fàttali.
Sur les nominations.
Pour ma ñëw nag ci nomination, man dama gëm benn affaire. Soo ay wax na ko sànq et puis may dëggal li mu wax. Gis nga fii ak bàyyiwuñu suñu mode ut, suñu politiciens yi ni ñuy utee ut saaga nit, yàq nit, wax lu bon, yàq fa même uniquement pour xool siège ba mu war a toog. Boo demee ba toog la nga ko wax dalay dab. Et c'est ça la réalité. Fii ñun suñ ut duñ ko teg ci xam-xam, duñ ko teg ci jàng, duñ ko teg xam nga ci duñ ko teg naka la ñuy demee lañ bët sa paate passé wax la lu ñaaw ngir yàq sa ëllëg, ngir mën a jël siège bi nga toog. Et loolu il faut mu jóg ci suñu politique yi. Xam nga ñun lii ñuy wax ni yëpp ay développement ak ay lu mu mënti doon, loolu yëpp mënu fi jóg fii ak dëgg googu amu fi. Fii rek suñu politiciens yi rek ngay gis chaque jour ñu boole ay xale ñu rayante, ëllëg ñoom politiciens yi ko defoon ànd am na. Moo tax nag may fàttali ndaw di fàttali askan ku fi ab parti wala ab politicien taxati nga dee comme 80 personnes yi rek dañ lay suuli fàtte la, ñoom ñuy doxal te dañ lay fàtte. Kon donc man dama gëm ñun suñu politique fi ñu ko war a teg lan lañ soxla mooy politique boo xamante ni da nga koy wax ci valeur, ci dëgg, ci loo xamante ni di nga ko wax te nit ñi am ci xam-xam ba askan jariñu ci.
Très bien.
Nomination yi mooy lan? Man dag maa waxoon ne ma bu may dem bay nominer, damay nominer ñoo xamante damay def appel à la candidature. Nga gëmloo ma ko comme ni ma ko gëmloo woon ci eurobond, gëmloo ma ko ci leneen, gëmloo ma ko ci leneen pour wax dëgg. Parce que ni nga ko doon waxee ak Macky Sall, ñun bañ naan ñun dañoo bañ Macky Sall, tey noonu lañ koy waxee, joxe suñu xalaat. Nit amul maqaama boobu bu jant bi di fay, parce que li ñu war a wax dinañ ko wax. Parce que ñun damay fàttali en 2021 kii fi toog tey premier ministre, photo yi mi ngi fi, image yi mi ngi fi, ñoo taxawoon ci wetam. Kon tey bu ñu ñëwee taxaw di wax, dafa war a am lu tax ñu wax toog di wax.
Vous êtes légitime quoi.
Bëri na mouvement citoyen yoo xamante ni nag biñ demee ba ci biir dañoo dem dugg Pastef. Amuñu ci problème, amuñu kenn problème. Mais ñun dañoo mës a wax ni ñun mouvement citoyen bi ñu yor dafa transcender parti.
C'est ça.
Amul benn parti politique bu am maqaama ñu dugg ci sa biir.
Très bien.
Kon bu doon tey poste jot nañ ko ci Régime mu Macky Sall. Tey ñu ngi félicité suñu xarit yëpp yi ñu doon àndal, ñenn ñu bëri ñoom lañ nominé, dañ leen koy yéene te ñaanal leen Yàlla defal leen lu sedd guy. Mais ñun.
Waaw, bu ñu nominé ñëpp, kan moo ñuy xeexalati?
Waaw, moom laa lay wax ni non, mais ñooñu dañoo nangoo dugg ci parti. Ñun dugg ñu woon ci parti boobu.
Très bien.
Ñun dañ ne woon dañuy loolu nag ki ñu koy sante ndeysaan di ko ñaanal mooy le professeur Malick Ndiaye bi nga xamante ni ndeysaan.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Yàlla na ko Yàlla yërëm ak Alla Dieng. Guddi gi nga xamante ni ndeysaan moom la ñuy seeti Ousmane Sonko en 2021 pour waxtaan ak moom ci lu xewoon, jug taxaw, ñaar ñooñu la ñu àndaloon, ñaari mag ñooñu lañu àndaloon. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla leen Yàlla yërëm te xaareen àjjana. Mais li ma gëm la woon mooy damay su may nominé damay tànn, mais gis nañ biñ dalee tànn ba tey, bu ñu waxante dëgg ci rek te Yàlla tax.
Appel à candidature.
Loolu nag dañ réalité la, parce que xam nga la moo tax ku fi ut ba toog di nga gis loo xamante ni dina la def looloo bañoon. Tey loolu moom moo am.
C'est ça.
Léegi nag ñun li ñuy rappelé ci loolu.
Non, mais certains lañ waxoon.
Non, moom laa lay wax ni li ñuy rappelé ci loolu, xam nga mooy lan, Ahmed? Xam nga mooy lan, Ahmed? Ñun li ñuy rappelé ci loolu mooy lan?
Waaw.
Sénégal soxlawul rayante ngir jël nguur. Sénégal soxlawul 80 personnes ngir jël nguur. Sénégal soxlawul ay boutique dee. Sénégal soxlawul ay famille tas. Loolu lépp am na fi tey, jàll na. Ña ko doon defante ñi ngi waxtaan ci seen biir.
Gis nga.
Xam nga Sénégal lu mu soxla actuellement tey, nguur booy ut, bul ut ci pression, bul ut ci ñàkk a dëgg, bul ut ci loo xamante ni day yàq nit wala day wax lu bon nit. Parce que li may rappeler foofu rek mooy chaque jour ma rappeler ko, nguur gi tey amul loo xamante ni waxuñu ko fi policier wala magistrat wala armée. Te tey ñun bu ñu fi toogee jàmm rek tey, corps yooyu ñoom moo tax ñu am jàmm. Te tey ñoom ñoo yor seen sécurité.
Très bien.
Te toog nañ fi dégg ñu yàq leen musiba bu ne. Non, li may wax man dama koy wax rek te Yàlla tax. Gis nañ fi le premier ministre Ousmane Sonko fekk policier buntu këram, jàkkaarloog moom, xëttanteeg moom.
Saaga ko ngay wax.
Attends, non, du ma yegg ci saaga bi sax parce que dégguma saaga.
Waaw, mais da ko saaga.
Te tey ma gis ñooñu ñoom ñoo yor sa sécurité. Armée bi tey dégg amuñu problème. Te tey maa ngi rappelé beneen problème aussi. Maa ngi dégg.
Très rapidement daanaka.
Maa ngi dégg ay tappalekat ci réseaux sociaux yi ak ci plateau yi ñoo xamante ni tey dañ te dëkk bi li ci dangereux mooy ku ci ne maanaam bañoo yàq nit pour tey bokk ci benn parti, bañoo waxal nit lu bon, bañoo créer situation, bañoo créer histoire boo xamante ni xam nga ni dara du ci dëgg, yow mi koy wax pour rek ñu lay déglu ak di la bàyyi xel.
Ñu ne yaa fi.
Maa ngi dégg ñuy wax ci affaire Fulbert Sambou ci loo xamante ni teguñu ko ci dëgg, teguñu ko ci yoon, ngir rek régime bii fi nekk mën leen a bàyyiloo xel. Ba bàyyi mën leen a bàyyi xel ci lépp ay kàcc la. Te affaire armée dafa dangereux, ku koy yëngal bàyyiwaat ci xel.
Lu am solo la.
Mohamed, baal ma une minute parce que xam nga table dafa xam nga tey da ngay gis nit day jàng benn mbir, xam ko, ñu jox ko ko mu koy liggéey, benn naankatu ataaya toog buntu këram di ko critiquer, ah naan non, ni mu koy def, ni mu koy defee baaxul, te yow xamoo gàtt ci li nga xamante ni moom la waa ji di def.
Waaw, ay
Loolu nag, non, attends, loolu nag xam nga lu muy indi ci réew, xam nga lu muy indi ci réew, mon frère. Xam nga lu muy indi ci réew.
Waaw.
Tey damay ñëwaat ba tey ci politiciens yi, ci nomination bii ñu nominé. Nominé ko ay nit, la ñu waxoon waroon ak li ñu def.
C'est ça.
Loolu moom mooy dëgg. Léegi nag man may ñëwaat ci ñun ñi ñu fal, daf cee am ñoo xamante ni ay tappalekat lañ. Man dama koy wax chaque jour. Attends, xam nga tey du ma sax tudd yenn tur yi, mais bari na ay direction yoo xam dafa nekk ci Sénégal. Radisson bu Diamniadio, Radisson bu Diamniadio, dafa am ay Sénégalais yi fa nekk, Turquie yi sonal leen ba nar leen a dàq. Loolu na ci autorités yi jël ay mesures.
Très bien.
Dàmbooj ba fa nekk, Dàmbooj ba nga xam ne moo fa nekk, nga xamante ni moo ëppoon a làmmiñ, dàq wax, dàq mben-mben, dàq wax lu dul dëgg, dàq wax loo xamante ni tey jaxase askan la. Dàmbooj boobu tey da cee lajj. Te tey ay jamono tàllal nañ la micro rek, yaa ngi wax ay nit yoo xamante ni ñoo la gën a sax doon gor, wala ay nit yoo xamante ni li ñu xam-xamoo ko nga yàq leen ndax population bi lay suivre, ndax am ay vues yu bari. Loolu lam leen doon dalee, dañ leen koy fàttali. Beneen bi mooy Pape Alé Niang. Non, attends, xam nga ñun li ñuy wax nii dañ koy wax parce que ñoo ko doon ànd. Dañoo gis ay actes yoo xamante ni nañ ko defaraat, parce que nit munoo xeex yuuxu ba jot benn affaire ñu jox la ko, ngay continuer di def la nga daan def. RTS, RTS su Sénégal la. RTS du RTS su benn parti politique. En tout cas daal, en grosso modo, pour ma wax ci nomination yi, loolu la.